Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu ko baaxu ci defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi. Bind bii nu weesu noo tolloon ci nu ñuy tànne jabar. La ko jiitu wooy woon mooy nu ñuy tànne jëkkër. Andi woon nañ ñu tànne jabar ak nu ñu tànne jëkkër. Waaye ñëwoon nañ ci tomb bu am solo ci kër gi ba tey, mooy tas yu bari lu ko waral. Indi woon nañ tem beneen tomb bu tudd nu ñuy def ba tas yi du bari. Tey beneen tomb la ñu nekk, soxna Njinde, mooy bi ku góor ki tànnee ku jigéen ki ñu tànn ko, dafa am lu ñuy bëgg a tabax lu tudd famille. Bi ñu tànnee ku jigéen ki tànn ku góor ki, dafa am lu ñuy bëgg a tabax lu tudd famille. Loolu ñuy bëgg a tabax mu tudd famille, ñaar ñooñu ñoo ko bëgg a tabax. Waaw, suñu tem nag la yu bari ci bi ñu demee Italie, juróomi tem yu juróomi jataay yoo xam ne daanaka lépp fa la aju, rawatina bañ doon def ca Garnoode, xawma yu mel noonu. Waaw, yu mel noonu la, tabarkàlla ca pénc ma. Léegi foofa ñu tegoon suñ baaraam, waaw, Gardone laa bëgg wax, Gardone la 11. Nga xam ne kon famille ñaar ñii nga xam ne ñooy dencante ñoo ko bëgg a tabax. Ñoom ñaar bu ñu tàmbalee ànd ci kër gi, dañoo bokk benn entreprise walla benn société boo xam ne ñaar képp ku seq gun, mooy chef bi ak ki topp ci moom, adjoint bi. Ñoom ñaar ñoo ci nekk gum. Ñaar ñooñu bu ñu déggoo, dañuy toog ab diir balaa matum at mu am keneen ko bokk ci. Waaw, keneen ko bokk ci. Bu ñu demee France dañ fa def as waxtaan maag waa kër gi ma dalaloon ginnaaw bi gan ña ñibbee, ñuy waxtaan ci jigéen ak entreprise. Waaw, ma ne bu njàng mi mokkoon ci jigéen, li ko Yàlla defal te mooy ëmb doom wasin ko, su fekkoon loolu mokk na, entreprise yëpp jigéen ñi lañ koy dénk. Bu fekkoon loolu mokk na, mooy xoolal dafa déparé zéro la femme, ñu jële ko ci kër indi ko ci kër. Kër giñ ko indi moom gan la fi. Sàllaaw bu xëyee dañ koy wan ruq-ruqaani kër gi, Mu toog ci kër gi ba mu yàgg mu yëg ne ci yaramam walla ci biiram am na lu fi nekk. Kon ki déparé woon ci zéro am na lu mu yëg ne mi ngi am. Gis nga tey ñoom professeur Jim Dramé ak ñi mel ni ñoom te jóge ci daara, xam nañ dongo daara bu xëy di yalwaani xottu pot lay ŋàbb buy ñëw indi dara. Ma ne jigéen jooju day toog ba mu yàgg mu yëg ne bébé ngi ci biiram, mu commencé nekkoon entreprise bi mi ngi taxaw, taxaw na, waaye mi ngi bëgg am benn élément wala bu def société. Mu commencé di def xaalisam ci kooku di bëgg ñëw, investir ci moom, jëndal ko ay yére, jëndal ko ay foyekaay, jëndal ko nangam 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 et cetera. Ñu toogub diir bébé moomu ñëw, borom bi wutal ko lu muy añe, di ko reere, di ko ndékkee. Ah waaw, ñu tudde ko am soow. Borom bi def jigéen soow mi mën a nekk ci ween wi, du tuuru, mën naa toq nag, léeg-léeg mën naa toq, waaye du tuuru, te ween waa ngi sëgg. Waaw, mi ngi jàngal femme bi am doom nu ñuy gérer ab dund, nu ñuy gérer ab entreprise ba mu dund. Waaw, yaay ji dafa am doom, borom bi def ci ñaari weenam yi buñ ci nekk soow, ween yaa ngi sëgg te soow mi du tuuru. Bu bébé nàmpee moom tam ba suur, yebbi ween wa nelaw. Waaw, entreprise nun lay doxee ak société. Yàlla di ko jàngal, di ko jàngal jigéen. Moo tax ku góor ki bu déggoo ku jigéen ki, ñu topp njàng moomu ñoom ñaar, bébé day am fu mu toll, ñu identifier ko, boole ko ci entreprise bi, wut aw tur wu rafet tudde ko ko, sàmmal ko tur wa, sàmmal ko tur wa. Waaw, léegi nag am ci moom yaakaari su màggee dugal loxoom ci entreprise bi walla société bi dina gën a yaatu. Yaakaar ñu am ci moom nag tax lum jooy buñ ko mënee wut wut ko. Waaw, lim war a am te xamu ko ñu koy wutal, lim war a am te xamu ko, lim bëgg te jigu ko ñu ko koy tere, ñoog moom ba li Yàlla xam doy na. Léegi su boobaa kon famille bi ñetti élément lañ: Mor Xuja ak Nogay ak bébé. Waaw, Mor Xuja ak Nogay ak bébé. Léegi ñoo séq yëf yi. Mbokk yi, foofu ak déggoo rekk a fa war a am. Waaw, communication daa war a am. Waaw, ñu bokk lépp, teg lépp ci taabal ji, yërëmante, bëggante, xam ne li ñuy tabax nii tuyaaba ji kenn xamu nu mu toll. Ndax yonente ba nee na wali an yahdiya bika law rajulan wahidan, ku defar kenn sa affaire baax na. Bébé mii ñu séq ñoom ñaar nag nañ ko defar, moytu yu baree bare bari ma nga ca kanam incha allah, jombul daan ci àgg. Mu ngoog, ma ne famille boo demee Occident seen bos bokkut ak sunu bos, boo demee Europe seen bos bokkut ak sunu bos. Waaw, moo doon sunu waxtaan wa ca Gardone, Maak meeru dëkk ba wala boog député bu dëkk ba, ab tubaab la, fàtte naa tur wa. Waaye professeur Jibi Jaxate xamoon na ko, ndax moom tam ma nga toogoon ca jataay ba doon def tomb bu am solo moom tam ci wàllu penc mi. Su ko defee Europe famille foofa, Occident wala boog yeneen xeet yi, xarbu Afriqiya famille foofa ak famille fii ci sunum réew bokkut. Bu dee ci sunum réew day am lu yokk ci famille yoo xam ne bokkul fële. Kërug tubaab day wéet, mbeddum tubaab day wéet, marché tubaab dina xaw a tane, waaye teewul mu ngi noonu. Waaw, léeg-léeg nga romb ci kër doo fa gis kenn. Ñun nag suñ famille melut noonu. Ñun suñu famille kenn du génne yaay yóbbu ca fa yaay yay nekk, kenn du génne baay yóbbu fa baay yay nekk. Te dëkk yooyu dafa am barab yoo xam ne fa la ñuy yóbbu baay ak yaay, duutuñu am ku ñu waxal. Mais mun bu dee ci ñun ci famille, ki jur boroom kër gi dafiy nekk, waaw, góor ke ku jigéen ki. Ki nekk jabar nag bu ñëwee ci ñaar ñooñu moom ñoom lay fekk si. Seen doom génn ci kër gi dem fekki keneen. Noonu ko famille ñay di defee éléphant. Waaw, sa doom daa dem fenn takki fa indi ci kër gi, rakkam ju jigéen ji ci kër gi walla magam moom jóge fi dem ci geneen kër, ndax lañ koy doye fële, waaw, mënu koo def ci kër gi, ci geneen kër la mën a dem jéem ko faa def. Waaw, mas naa dégg ci al misbaax Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mu misaal ci misaal mu am solo. Mu ne da ngay dëkk ci kër gi am sa rakk ju jigéen ju rafet, ñu ne gis rakk jigéeni jàmbur joo xam ne sa rakk jigéen ji moo ko gën a rafet, waaye fi nga koy jéggi dem takki kee bàyyi fi kii. Waaw, lu tax liñ koy def loo fii moom mën na ko, waaye du ko defee fii, ci geneen kër la koy defe. Moo tax bi àdduna tàmbalee nag culture yi di jaxasoo, culture yi di jaxasoo, ku moytuwul sa bos day dugg ci culture yi jàmbur nga ñàkk. Rawatina bi nouvel ordre mondial ñëwee bëgg mondialiser àdduna si, tëral ko ci ordre bu bees. Waaw, ñun boo ñëwee ci kër da ngay fekk boroom kër gi bu góor bi, boroom kër bu jigéen bi ak seen taaw, jàpp ñaari ñetti doom ba juróom-ñaari doom wala juróom-ñetti doom, moom la jigéen daan am bu njëkk. Góor ñi takki indi, jigéen ñi dem sëyi, équilibre daal di am. Waaw, équilibre daal di am. Waaw, ma ne kon famille boobu nga xam ne ci ndaw si moom la bëgg a tabax, ànd ak ku góor ku nar koo tabax, ku démissionné yàq ko. Ku démissionné mooy fase ma, démissionné mooy fase naa la. Waaw, daal di koy raje ci entreprise bi, seppi ca loxoom. Te léeg-léeg suñ ko mayoonub diir mu am expérience, suñ ko mayoonub diir mu daal di am expérience. Waaw, maa nga fekk France ña ngay grève ne ati yi ñuy liggéey dafa bari. Nga ñëw Sénégal ñu ngi grève ne at yi dafa néew. Mu néew, waxtaan leen ba xam, waxtaan leen ba xam. Waaye ñaar ñooñu dañuy war a déggoo. Mer mi jigéen di mer naan fase ma, ak mer mi góor naan fase naa la, ñu bàyyi xel ñaari mer yooyu, ñu bàyyi xel ñaari mer yooyu.
Ndax expérience moo amagut. Waaw, su ma doon misaal ci sport, dañ fi daan wuti ay entraîneur bitim réew, di leen jox millions yu bari ndax dañoo complexé woon. Waaw, di leen jox millions yu bari, ay liñ tuur ci sunu reer yi. Waaw, fu Sénégal dem rek ñu tëcc mu ñibbi si ndeysaan, yàlla nu yàlla yërëm. Léeg-léeg ñu fekk ñu fii ci sunu dëkk tëcc nu ñibbi, ay waay lim nu ko def, nu jël ci entraîneur tubaab yi rek. Ndekete boobu gis nga nit ku fier ci lim nekk. Yow même soo amul dara sax, yow defal sa bopp rek. Waaye bi ñu joxee mbokk moomu Cissé, Aliou Cissé, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, gone yi ñu jox ko sénégalais, gone yi ci teg ñu jox ko sénégalais, mag ñu jox leen sénégalais, naka mu ñu dem Afrique ramasser coupe yëpp indi, mu jeex tàkk, mu jeex tàkk. Waaye fi ne penc bi famille noonu la mel, da nga ci yàgg door a am expérience, da nga ci yàgg. Waaw, loolu rek la. Waaye sëy si yàgg goo ci tabarkàlla, jëkkoo goo ko rek daal di ñaan baat bëgg ñibbi. Muñ naa ba sonn, la ma soxna sa waxoon, muñ naa ba sonn. Ma ne ko kañ lañ la maye woon? Ndeysaan, mu ne 2022. Ma ne ko nga muñ ba sonn. Waa ji ndeysaan, a ci yéegal ci oto bi, ma yóbbu la, te di ko yóbbu ba ci jëkkër ja, taaj ko fa, waxtaan ak moom ñaari baat, dem ñibbi. Yàlla na ma yàlla yërëm. Waaw, famille ñoo koy tabax, jëkkër jabar. Waaye ca tàmbali boo xam naa tànn, loolu dañuy tànn ki ko man, dañuy tànn ki ko man. Waaw, Sëriñ Moustapha Sy al mursid allasi yursidul mustarshidina wal mustarshidaati, yàlla na ko yàlla yokk wér te dolli maqaamaam. Waaw, day wax ne jigéen ñépp ay jigéen lañ, waaye ñépp duñuy soxna. Nee na jigéen ñépp ay jigéen lañ, waaye ñépp duñuy soxna. Jigéen ñépp ay jabar lañ, waaye ñépp duñu ay soxna. Waaw, njàngale mu am solo tabarkal, yàlla na ko yàlla yokk wér. Kon famille, jëkkër ju ñu tànn, jabar ju ñu tànn, ñu am doom tànnal ko tur, te bañ a limiter doom yi. Entreprise bu mel nii, yàlla am lum la dig ci doom, boo ko defaree am ci juróom-ñeent moo la war, wala 11, 11. Ay ku am 11 doom, ñëpp nekk ay kàng walay fóore. Nga ñëw ne yonent bi ñii ñooy sama njaboot, ndax moom dafa bëgg base bu ëllëgee yomal xiyam, ni politiciens yi bëgg ay base. Waaw, ndeysaan, yal na yàlla jàppale leen, jàppale nu. Waaw, ngoog gaa yaa ngi sampi ndënd rek tabarkàlla ne 2024 dañoo bëgg a bokk. Ndeysaan, yàlla nu fekk buy dem, yàlla nañ fi bàyyi. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Benn bind nga noonu ci kër gi. Waaw, ñu ko dégloo benn yoon, ñaar yoon jàpp ñett, daañu indi incha allah suite bi, te mooy li ci tege. Ngi jéglu soxna yi, di jéglu sëriñ si. Koor gi ñëw na fekk nu fi, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Ñu fi fekkoon daaw fekku leen feneen, ñi ca feebar yàlla nañu yàlla saafara leen, ñi ci tukki yàlla nañu bisu jàmm, ñi ci faatu yàlla na yàlla yërëm leen te boole ci yaayi Maodo. Ak seen fara yëkkati jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo yii, yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.